Maaleykum mbokk yi, képp koo xam ne bëgg nga jàppale Académie Asrar, sa numéro baa ngi nii ci kaw, 77 666 53 72, ngir ñu gën a améliorer, gën a defar son yi, gën a defar image yi, wut jumtukaay yoo xam ne mucc ayib. Di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, tawfiq ak barke.
دعوتك سرا بل دعوتك جهرة، وأنت السميع للدعاء المجيب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادوا إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. أما بعد، إن الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, Ñu leen di nuyu, di leen baalu ak leen baal ak.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Baal nañ la, Yàlla na Yàlla boole baal.
Di ñaan Yàlla suñu kàddu yi fekk ñëpp di jaam ak xéwal.
Yaa Rabbi.
Di leen ndokkale nag si weer bi ñu nekk muy shahru Ramadan bi, leen si ñaanal Yàlla xéew ak tawféex ak lépp luñ si jaamu, Yàlla na ko Yàlla nangu yaay si di wujud. Mbokk yi, tey ñu ngi ñëwaat tey si njëriñ yi. Tey njëriñ, tey ñu indi ñeenti njëriñ yu am solo, mbokk yi. Taxawaay bu njëkk bi nag mu ngi jëm si wàllu shifa, mooy faj feebar. Ñaareel taxawaay bi mu ngi jëm si nga xamante ne su fekkee yaa ngi dog, soo koy wax sa karma rek, incha Allah Yàlla day nangu sa koor, loo si ñaan Yàlla nangu ko. Ñetteel taxawaay bi ñaan la ba nga xam ne képp nga xam ne am na aajo nga koy faral di def, di ko ñaan, du yàgg, du yàgg, du yàgg Yàlla teg ko sa loxo. Ñeenteel taxawaay bi mooy képp nga xam ne am na aajo, lii nga liggéey ko 7 fan, loo si ñaan Yàlla def ko. Ndax comme dañoo nekk si weeru shahru Ramadan, te xëy na itte yaa ngi ñëw, yooyu yëpp su ko defee tey day taxawee tey ay aajo rek, luy faj aajo rek. Tey moom lañ taxawee taxawaay tey, luy faj aajo rek ak luy faj feebar. Léegi taxawaay bu njëkk yi, mbokk yi,
Luy faj aajo ak luy faj feebar.
Feebar. Tey ñaari taxawaay yooyu laa indi. Léegi bu njëkk bi mooy lépp képp ka nga xamante ne dafa amee feebar, rawatina nag feebar bi ñëpp ragal nag, muy paralysé, feebar bu garaaw boobu paralysé. Képp ku si bëgg a mucc, même soo gisee ku mu dal sax, mbokk yi, defal ko lii. Lan nga koy defal? Da nga koy bind ina bashara bika la sa diidun, moom nga koy bind 70 fois. Soo paree da ngay ut, soo amee reen bi baax na, soo amul reen bi xob yi baax na, soo amul xob yi comme car bi noonu. Non, car bi caxat moom car lay am, wala reen wala xob. Léegi la boo si am da nga koy dëbb nag, da nga koy def sunguf. Soo demee si jaaykat yi sax ñoom am nañ sunguf. Léegi moom ngay booleeg saafara bi. Léegi da ngay togg, ñaari fànn lay nekk. Lenn li da nga koy togg boole ko moitié saafara bi, loolu day nekk di si naan, day nekk di si naan kaas matin, midi, soir. Leneen li day jël si saafara bi boole ko ak karité ak sunguf bi, bati ko ba mu nekk karité, mu koy diw si cër yi, waaw, pour ku feebar boobu dal. Incha Allah su koy def rek, mbokk yi, Yàlla dina ko may tawfeex mu delluwaat si sagoom. Waaw, mooy paralysé.
Non, li ngay boole baat.
Waaw, dama ne ina batshara bi kalasid moom ngay bind 70 fois. Da nga koy bind 70 fois. Léegi nag nga def ko ñaari xaaj. Lenn léegi saafara lay àndal ak sunguf bi, nga baxal ko. Caxat. Caxat.
Ah waaw kay.
Caxat pourtant tudd naa ko, daf la rëcc rek. Nee naa caxat, reen bi, reenu caxat wala xob bi wala car bi, waaw. Waaw, su ko defee nga boole ko, nga baxal kii bi ba mu bax. Léegi nga tegg ko, nga jël si saafara boole ko moom. Léegi loolu moom ngay mën nga ko segg sax, Nga koy naan matin, midi, soir. Waaw, incha Allah, képp nga xam ne dal na ko, Yàlla da koy sifaa façon feebar bu mu mënti nekk nag. Dama cité boobu rek, inna batsha rabbika la shadiidun. Dama cité boobu rek, mais bépp feebar boo am, képp koo gis mu feebar, n'importe quel feebar, bindal ko lii. Ku ay tànkam di metti, ku amee rhumatisme, ku amee kii, lépp, ma ne bépp feebar defal ko lii. Lépp la nga xam ne nit day gàllankoor nit rek muy feebar, bindal ko lii. Inna batsha rabbika la shadiidun. Waaw, soo demee si suuratu Buruj, mi ngi fa, verset 12. Waaw, inna batsha rabbika la shadiid 70 fois. Kooku mooy wala xob yi wala car bi, mais da nga koy def sunguf nag. Incha Allah, loo si am, soo demee si jaaykat si ñoom am nañ sunguf bi, incha Allah. Koo koy taxawaay bi njëkk bi. Ñaareel taxawaay, mbokk yi, lii comme surtout moment bi ñu nekk, saa booy ndogu, jëlal sa tàndarma nga jaar ginnaaw baax auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, nga ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar juróom-ñaari yoon, ndax yaa allahu, yaa allahu, yaa allahu juróom-ñaari yoon. Am nga aajo, waxa sa aajo li nga bëgg, lekk tàndarma bi. Ñett ñett lay nekk nag. Nga defaat ko, jëlaat beneen tàndarma yi, waxaat ko, lekk ko, jëlaat beneen tàndarma, waxaat ko, lekk ko. Nga siy dox noonu, xool rek nooy def ak sa borom.
Suba incha Allah.
Saa booy ndogu rek, jëlal ñetti tàndarma.
Mun ngaa wax ñaari plusieurs aajo wala benn aajo?
Benn aajo rek ngay wax.
Allahu akbar.
Allahu akbar juróom-ñaari yoon, yaa allahu juróom-ñaari yoon, nga wax sa aajo bi. Comme su fekkoon da nga bëgg bac, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar juróom-ñaari yoon, Yàlla, léegi ne yaa allahu, yaa allahu, yaa allahu juróom-ñaar, Yàlla may ma bac, ëf si tàndarma bi, lekk ba muy ñetti tàndarma.
Amoon fàtte ko.
Foo naa leer na, ma jàll.
Amoon fàtte ko.
Ñetteel taxawaay bi.
Waaw.
Ñetteel taxawaay bi, mbokk yi, léegi kii ñaan la ma xam ne maam du la jëlal temps to day faj aajo. Mooy am nga aajo, saa boo jullee ñaar raaka ba sëlmal, surtout rawatina soo naafilaa ba pare, su la neexee sa soo dulee chaque heure prière nga def ko, jàng faatiha benn yoon, astaghfirullah 30, salaatu ala nabi 30, nga indiwaat faatiha ñetti yoon, indi kursi yu ñetti yoon, indi alam nasara ñetti yoon, indi anzalnaahu ñetti yoon, falaq benn, naas benn, ñaana sa soxla, raay nga xool. Waaw, tee ko def rek. Saa boo jullee ba pare def, saa boo naafilaa ba pare def rek, xool sa digganteeg sa borom. Waaw, lu dul jël sa temps, lu doy waar la, lu la jëlal temps, waaye lu doy waar, ndax lan? Yàlla ne waaw, faatiha benn yoon, astaghfirullah 30 mooy 30, salaatu ala nabi 30 mooy 30, nga indiwaat faatiha ñetti yoon, kursi yu ñetti yoon, alam nasra laka sadrak ba mu jeex ñetti yoon, inna anzalna fi laylatil xadri ba mu jeex ñetti yoon, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq ba mu jeex benn yoon, qul a'udhu bi rabbin naas ba mu jeex benn yoon. Nga wax sa aajo, julli si yonent bi, di ko def rek, xool. Waaw, nga tëjee ko salaatu faatiha ngoog. Koo koy ñetteel taxawaay. Ñeenteel taxawaay, mbokk yi, kii soo amee aajo, diiru juróom-ñaari fan nag rek lañ koy liggéey. Waaye laa sax da ngay liggéey 2 fan, Yàlla jox la kii, fajal la sa aajo, mais juróom-ñaari fan moom kenn du ko paase. Lan ngay def? Da ngay julli ñaar ràkk. Léegi ràkk bu njëkk bi nag da ngay indi faatiha, faatihatul kitaab ngay indi benn yoon, nga indi suuratu xadri juróom-ñaari yoon, mooy 7, inna anzalnaahu fii laylatul xadri. Ñaareelu saani, ñaareelu ràkk bi nga indi faatiha benn yoon, suuratu nasri mooy izaa jaa nasrullahi wal fath ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Watu salim, nga sëlmal, taqraw, nga jàng faatiha benn yoon, astaghfirullah 100 mooy 100, salaatu ala nabi boo jekku rek 100 mooy 100. Soo paree nga indi ismu bi, iyyaka na'budu hakimu alhamla siisu. Ñaata nga koy def? 236. Moo jàpp lan? Kun fa yekkoon. Kun fa yekkoon mooy lan? Mooy lan? Nekkal mu nekk.
Nekkal mu nekk.
Moo waaw, Soo paree tëjee ko salaatu ala nabi. Kenn du ko liggéey juróom-ñaari fan te Yàlla fajul sa aajo.
Talsam talsam
Talsam la. Waaw, talsam bi dafa jàpp lu garaaw la nga xam ne kenn du ko wax si kii nii. Waaw, nañ kii noonu rek, lu garaaw. Waaw.
Yàlla iyyaaka na'budu.
Hakimu alhamla siisu.
Am la siisu.
Alhamla siisu.
Alhamla siisu.
Waaw. Iyyaka na'budu hakimu alhamla siisu, iyyaka na'budu hakimu alhamla siisu, iyyaka na'budu hakimu alhamla siisu.
236.
236. Xool nooy def ak sa borom.
Ah.
Waaw.
Ci garaaw.
Kenn du ko liggéey juróom-ñaar fan te Yàlla faju sa aajo.
Garaaw la, garaaw la.
Waaw.
Juróom-ñaari fan loo ci bëgg rek.
Loo aajo boo bëgg, aajo boo bëgg yaa ko xam.
Boo bëggee takk ab soxna wala yëpp.
Moo si gën a gaaw.
Ah.
Julli ñaari raaka rek, Faatiha bu njëkk bi. Fii na dafa am charte. Am na yoo xam ne maam suñ la waxul, suñ la nee nga julli ñaari raaka rek, mooy faqra'u maa tayassara mina al-Qur'aan rek, mooy saafara. Xoolal la gën a yomb si yow rek nga jàng. Mais su fekk suñ la indilee charte bii, dafa indi charte, daf la ne Faatiha benn yoon, suratul Xadri juróom-ñaari yoon, mooy innaa anzalnaahu. Ñaareelu raaka bi Faatiha benn yoon, izaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Kon moom indil na la charte. Léegi nag soo paree nga sëlmal, nga jàng nag Faatiha benn yoon, astaghfirullaha, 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 astaghfirullaha 100 fois. Nga jël salaatu ba yaa xam, salaatul ummi, salaatul fatiha, salaatul insi, salaatul ti najjina, mawsuuf boo jël, salaatu ala nabi boo jël. Su ko defee nga jàng ko 100 fois. Soo paree na nga indi tur bi: iyyaka na'budu hakimu alhamla siisu, iyyaka na'budu hakimu alhamla siisu, iyyaka na'budu hakimu alhamla siisu. Nga def ko 236, ñaan Yàlla sa soxla, tëjee ko salaatu ala nabi. Lu doy waar la, lu doy waar la. Ku ko def rek Yàlla dina faj sa aajo. Foo naa leer na mbokk yi. Waaw, ma jaaraat si. Dama ne képp koo xam ne amee na feebar, moo xam feebar bu mu mënti nekk, rawatina nag feebar bi bu ñu gën a ragal, nañ ko bindal ina batsha rabbika la shadiidun. Jëlee naa si mag sa, dafa ne gis nga lii, soo amee ku nga xam ne dafa paralysé, utal feuille bu ndaw bu tuuti, même sax su fekkee yow dalagu la, utal feuille bu ndaw nga bind ko si, bind bu ndaw, feuille bu ndaw bu ku woyof, nga bind ko si bind bu ndaw, fexe won na ko. Nee na yow loolu feebar boobu yow pare nga si, da nga koy dégg rek, wan na ko rek, wan na ko sa bëñ non, wan na ko rek.
Sama benn Question day ñëw mooy inna bashara ba li ñuy wax nit ñi, est-ce que loolu baax na?
Xaama yegg li après ñu dellu si ñun ñëwaat. Léegi yaa ngi dégg, dama ne da nga koy bindal képp nga xam ne maanaam feebar, moo xam façon feebar fu mu feebar, nañ ko bindal. Li ñu koy bindal ina batsha rabbika la shadiidun, moom lañ koy bindal 70 fois, mooy 70. Soo paree nga ut reen bi baax na, car bi baax na, xob bi baax na, mooy kii caxat. Léegi nag da nga koy baxal, da ngay jël soo si amee ñetti kuddu yu dëgër rek nga def ko si, nga baxal ko ba mu def ndox. Léegi nga segg ko, nga jël boole ko saafara bi. Léegi lenn li da nga koy xaaj, lenn li da siy naan. Soo ko xaajee léegi, jël nga si xaaju saafara bi boole kook li nga baxaloon, mu nekk benn butéel mu koy naan. Nga jëlaat li des si xaaju saafara yi, nga mélangé ko beneen poudre bi ak karité. Léegi loolu moom lay diwoo, moom lañ koy froteel. Incha Allah rabbi, bépp feebar mu fa fekk Yàlla dina ko dindi. Ñaareel taxawaay ma ne comme ñu ngi si weeru koor léegi, lii dinay faj aajo. Ku koy def si tàndar bi mi ngay ndogee, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def moment bi ngay ndog, loo ñaan Yàlla mu def ko. Rawatina nag ngay ndogee tàndarma. Sooy dogee tàndarma nag, rawatina nga wax si lii, loo si wax allahu akbar juróom-ñaari yoon, wax yaa allahu juróom-ñaari yoon. Allahu akbar mooy allahu Yàlla, akbar màgg na, yaa allahu mooy yow sama borom. Kon Yàlla ngay woo, nga def ko juróom-ñaari yoon, nga wax aajo bi nga am, Ëf ko si tàndarma bi, lekk tàndarma bi, nga def ko ba muy ñetti tàndarma, jeex na. Loolu soo koy faral di def tout le temps, incha Allah, aajo boo si ñaan Yàlla da koy faj. Ma ne ñaareel, ñetteel taxawaay bi, kii dee ko faral di def, dee ko faral di def. Fan nga koy def? Si saa boo jullee ba pare, moo xam naafila la, moo xam julli kii la, salaatul xams, mooy faraayid yi, mooy julli farata yi. Da ngay def soo jullee ba pare ba sëlmal, ba def say kii baaxiyaat saayit, nga jàng Faatiha benn yoon, astaghfirullah 30, salaatu ala nabi 30, nga indi Faatiha ñett, kursi yu ñett, alam nasara ñett, inna anzalnaahu fii laylatil qadr ñett, falaqi ñett, naasi, falaqi benn, naasi benn. Soo paree wax sa soxla, tëjee ko salaat ami, tëjee ko salaatu ala nabi. Incha Allah loolu soo koy def, aajo boo si ñaan Yàlla la koy fajal. Ñetteel taxawaay, ma ne ñeenteel bi du moins, da ngay julli ñaari ràkka. Ràkka bu njëkk bi Faatiha benn yoon, alam nasara, suratu xadri, inna anzalnaahu fii laylatil xadri juróom-ñaari yoon. Ñaareelu ràkk bi Faatiha, izaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Soo sëlmalee nga jàng Faatiha benn yoon, astaghfirullah 100, salaatu ala nabi 100. Soo paree ngay di tur bi, ismu bi. Ismu bi mooy lan? Looy wax? Iyyaka na'budu hakimu alhamla siisu, iyyaka na'budu hakimu alhamla siisu 236. Ñaan Yàlla sa soxla, tëjee ko salaatu ala nabi. Képp ku ko def, aajo boo si ñaan juróom-ñaari fan, Yàlla teg ko sa loxo. Kon mu ngoog, Yàlla na si Yàlla def barke. Ku ko jël, Yàlla na ko jëriñoo. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma salli ala mawsuuf bi juudi wal karami yadda taaha. Lii ngay def.
Waaw.
I na ba ta sha. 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 Loolu soo ko defee, yow
Waaw, si si.
Léegi beneen bi, ah.
Sëñ Cheikh daan
Beneen bi si topp, saa boo ko kiiyee, sooy tukki, siège bi ngay toog, nga ne bat sara bi kala si ëpp ko toog, da ngay yéeg si jàmm, wàcc si jàmm.
Ah oui.
Beneen bi si topp,
Voilà.
Képp fépp foo nekk, am yoo fay xeex, dee ko zikkar 111.
Dina basala.
Bu lay bañ day nekk si ay difficulté rek, boo bu liggéey jógee foofu dem yoonam moo koy jël.
Yow ko kii
Comme soo fa toogoon bu toog ko, boo fekkee yaa ngi koy zikkar tout le temps, moom su la gisee moom jóge foofu dem yoonam, si lay amee jàmm.
Ko kii doo tax doo
Day xat-xat dafay mel ni fu mu toll dañ koy roof ay puso, ay jàpp, ay kii nii, waaw, du mën a toog. Fépp fa nga xamante ne xam nga say noonu, comme seen kii yi ngeen doon def réunion yooyu nga xam ne am na ñu dafay noonu, wax ko juróom-ñaari yoon rek, fekk sa kii nii kanam dem toog. Gis nga, soo bëggee xam ñu la contre dëgg, xool leen nii rek, fixé leen, da ngay gis ñu def nii luñ la
Da ngay leen réunion da leen déstabiliser de.
Ma ne duñ la nangu xool bët ak bët. Koo gis nga xool ko nii ne ñemoo la xool, xamal ni compté la si gaa yi la bokk.
Inna batasha.
Si gaa yi la bokk.
Inna batasha. Inna balaa shadi la shadi.
La shadidu.
La shadidu.
La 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 shadidu.
Inna La shadidu, ah, la shadidu.
La shadidu.
La shadidu. Waaw, ay yow, kii li nga wax fii yëpp jar naa sol takk kii kat.
Ah.
Jar naa téye wala.
Ah non, mais loolu garaaw.
Jarul ko léegi yow.
Kii garaaw, loolu kii garaaw, téye ko.